سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة، سفر بمزة جنة. سألت لي رب البرية البدن، سألت لي رب البرية البدن. أزدت قبل من خلوني بددا، فديتني، فديتني، فديتني ربي.
Waaw, ma ñuy tàmbale nag, soxna si moo ko tàmbale woon, doon ko tàmbale si mbiskit ak beñe. Mbiskit ak beñe la ko tàmbale woon ba mu am 4 at. Juróomeelu at bi laay soog a taxaw rayante daal di si dugal sama loxo. At bi ma si dugalee sama loxo it, balaa at bi dellusiwaat si la ma sunu borom ubbilee buntu, ma daal dem bitim réew. Li sëñ bi digle lépp daal, maanaam dama fas yéene taxaw jaar si, rawatina 18 safar. Li meeg sama diggante ak sëñ bi moom, mën naa ne courant la. Waaw, romb na courant, courant la, romb na lépp. Ndax itam gën naa taabal sama xol bi sunu borom. Waaw, gën naa taabal sama xol bi sunu borom. Gën na ma itam jox ndigal li nga xam ne lépp li nga xam ne wóor na ma li sëñ bi da koo digle su lu baax rek, dama siy fas yéene jaar. Lépp li nga xam ne tere ma ñaan Yàlla sunu borom wa taala du muy ko woon ko ginnaaw. Waaw, ni ma ko fas yéene màggale ànd seeg soxna si, mooy kenn fi mu toll ni bernde, sant lay sant Yàlla sunu borom wa taala nu ko sëñ bi bëggee woon rek. Lépp liy xeetu xéewal, bawuñu dara. Lépp lu mu si mënti doon rek, dañ koy defar ba mu baax, jox ko jàmm Yàlla sunu borom. Lépp dañ koy defar ba mu baax, daal di leen koy jox, bawuñu dara. Denc ñu dara, bëgguñoo denc dara. Lépp daal na yem si bis bi rek. Loolu lañ fas yéene def. Waa li sëñ bi ne woon rek, nañ àndandoo santale ko Yàlla sunu borom wa taala. Moo waral ñun xooluñu si lenn lu ñu denc. Man dama ne lépp lu nekk si waxande bi nañ ko génnee, def ko si bisu sëñ bi, ni sëñ bi bëggoon ñu ànd sant la ko Yàlla sunu borom. Lépp lu ñu yor dañoo fas yéene def ko si bis ba mu jeex tàkk. Duñ si bàyyi dara, duñ desal dara, duñ denc dara. Li sëñ Tuubaa àndandoo sant la ko Yàlla sunu borom rek. Man loolu rek moo ma si neex. Bis bi nee naa la fu mu jotee fu ne, man dam fi mu toll bu bis bi jàllee nii, incha Allah màggal gi jàll, dajalewaat naa. Man dama koy dajale, soxlawu ma soutien, soxlawu ma lu dul invitation, soxlawu ma ko. Bëgguma dërëmu kenn dem si. Dërëmu kenn bëgguma mu dem su du soutien, amul benn soutien bi nga xam ne soxla naa ko si. Déedéet. Invitation kese laa soxla. Lépp lu si war si kattanu Yàlla sunu borom wa taala, sunu borom dénk nañu li nga xam ne taalibe lañ, di taalibe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, dañ koy yëkkati defaat ko si bis bi. Li sëñ bi ne woon àndandoo sant la ko Yàlla sunu borom, loolu képp moo ñu tax a jóg.
Dafa am liggéey bu rëy boo xam ne mi ngi koy def, te ci man la ko tàmbalee. Jënd na waruwaay jox ma, mi ngi ci bunt bi, ñu di ko wax Santa Fe 4x4. Booleeg mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gi ne ci dëkk bi. Maam Thierno Diop a ngay toog, xam na li may wax. Li mu joxe ci oto diggante bi ñu waree ak léegi, mëni su ko lim. Boole ko conférence yi, boole ko ñu kenn ñi nga xam ne jox na leen ay waruwaay te yëguñu ko. Kon li muy def Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek a tax. Kon nag loolu bëgg naa nga yóbbaale ko, xam ne ñiy jàng xasida Sëñ Tuubaa yi ci ne ci département bi te may seen jëwriñ, ab liggéeyam yegg na, mat na sëkk ci ñoom. Waxtu wi daaw la yëkkati 2 million teg sama loxo ne ma mbooleem ñiy tagg yonent bi jox leen ko, boole ko teraanga yi. Kon nag loolu bëgg naa ngeen yóbbaale ko, xam ne jëfam yemalewu ko rek ci safar. Waxtu wu ne Baye Ndoye ngi toog jaxasoog moom lool, papam ju ndaw a ngi toog jaxasoog moom lool. Waaye fi mu ne li mën a wax mooy waxtu Yàlla sàkk bu ne salaamaaleykum ci kër gi, fekk fi ay jaami Yàlla yoo xam ne moom la ñuy xaar ngir mu ñëw faj seeni ajo suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon nag yal na ko Yàlla bàyyi sunu kanam te yeggale yéeneem, te seen télé bii nag ak seen télé yii, sa borom yëkkati ko ba fu mbooleem média masa yegg mu romb ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
ربعت ما زهري وما بدا مني منورا ببادر الهدى. باركت لي، باركت لي في من جلا وما استتر وظاهري وبا.
Bis bi nag bisam la, laaju ci kenn dara, dafa bëgg ko ñun ñu taxaw gérer ko affaire bi, jàppale ko ci bu baax, ñu gën a avancé, gën a jëm kanam. Ñaan Yàlla jàppale ko ci bis bi ba mu raw fi mu toll. Xam nga ren def nañ 26 nag, dañoo bëgg déwén ñu def 36 nag. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko jàpp, Yàlla jàppale ci loolu noonu. Te ñun ñii ñëpp ay sëfoor lañ, ay doomam lañ.
Mu ñu jàppale bu baax nag, amuñu fayam, Yàlla moo am fayam te Yàlla na ñu ko Yàlla fayal bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Mais dama lay waxal ci Thioub, man du ma ko ñaanal, man du ma ko ñaanal de, parce que li muy def ñun ñu ngi ci teg suñuy bët. Waxuma la lii rek, bu safar amul dara amul, buntu kër gi day fees dell, te saa yu ñëwee teraanga léegi di ko jox nit ñi, te saa yu ñu xëyee dañuy gën a ñëw. Kon kooku noonu deful ngir ngisal, dañ koy bàyyi ak Yàlla suñu borom mais am pay, Yàlla na ko Yàlla fay. Soxnaam si dina jàmm yàqu ci dara, parce que bi mu fi nekkee ba tey daa gën a nooy, du def leneen te yëgaluñ. Oto yi nag sëfoor saa ngi nii ñu yoo ko yor, ñi nag suñuy rakk lañ, suñuy tuut tànk lañ, mais macha Allah ñu ngi jàpp ci affaire yi. Ci wàllum berne yi nag day gën a yokk, barki Serigne Touba Mbacke. Li am daaw am ren nga xam ne nii wute na, barki Serigne Touba Mbacke. Mais dañuy ñaan ci barki Cheikhul Khadim, ci barki Nuuru Daare nii, ci barki Jësbul Xuloob, li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na yokk ni sooroolu Touba ci barki Cheikh Abdou Karim Mbacke.
Waaw, dama toog mois bi dugg, nga xam ne daanaka suñ tabaskee ñun daanaka la ñuy séentu safar, weer bi feeñ, ñu ne safar gi le premier, ma xool le premier la temps jour nangam lay commencé, ñu calculer ko ba sixième jour bi, ma jàpp ko def ko ne sama copine yi kaay leen tey damay safar, jënd samay biscuit comme ni ma li nga xam ne moom la fekk ma yor ko, jënd samay biscuit, segg samay café, taxaw ci biti di dàqanteeg xale yi di leen ko jox, teg sama benn rajo, taal samay cant di déglu. Deuxième at ba tamit noonu ma di ko def di ko def ba ma taawloo sama taaw bu góor bi, ndax ba ma koy def maa ngi taawlu sama taaw bu jigéen bi. Waaw, ma taawlu sama taaw bu góor bi, anniversaire am net tombeeg jour ba ma daan jàpp safar, ma ne ci bu ah tey di anniversaire fa Baye Zal Serigne Saliou la moo tombeeg safar gi. Mu ne ma ah bon, ma ne ko waaw, ma ne ko waaye nag comme te yow nekkoo fii, bàyyi rek dinaa ko def. Jour boobu laa njëkk a peese 15 kilos yàpp ak sama 10 ginaar, def ay reer, def safar gi boole ko moom. At ma dellu si cubb ne ma man de seet naa la 5 ans ma ngi nii depuis ba Fatou juddoo ba ni Serigne Saliou juddu da ngay def safar, ren dinaa la si jàppale. Ma ne ah baax na, mu ngi noonu. Man damaa toog si buntu kër gi nii ñu ne suba la, barki Serigne Saliou Mbacke, ma gis ci bu dàqal ma gileem, kii takk gileem gi ñëw, ma ne waa gileem bi fu mu jógee, xale yi daw topp, xam nga dafa am bay de, ñu takk ko, ki ko indi ñëw ne man yaay madame Thioub, ma ne ko waaw, mu ne ma gileem gi Thioub ñu yónni ne nañ ko takk ñëw wax loo ko, ma woo ko mu ne ma safar suba gi. Ma toogaat 10 minutes, ñu toogaat 5 nag ñëw, Thioub woo ma ne ma yónnee naa la temps, dama nduggi pour wàcc sa safar gi, te boobu presque 18 heures jot na. Si at moom si Thioub teg loxo ba tey safar gi day yokk waaye wàññeekuwut, moo ma dooleel, te loolu la dëkkee ak man nag, du safar gi kese, waaye noonu la dëkkee ak man. Lu ma teg loxo mu teg ci loxo, sama juróomi loxo mu jël juróomi loxoom teg ko ci muy 10, ma jëlee 10 yi mu jël fukkam teg ko ci muy 20.
La ilaha illallah. Bamba ija rujoi ila qawmi zadatana wal takna yawma jam'il khalqi nirana. La ilaha illallah. Ija rujoi ila qawmi zadatana wal takna yawma jam'il khalqi nirana. La ilaha illallah. Bamba ija rujoi ila qawmi zadatana wal takna yawma jam'il khalqi nirana.
بفضلك كوني
وخلد
فيك بسرانا.
Bamba abli بفضلك كوني سرمدا فرعا للمسلمين وخلد فيك بزرانا.
بفضلك كوني
Waaw.
وخلد فيك بسرانا.
Bamba abli بفضلك كوني سرمدا فرعا للمسلمين وخلد فيك بزرانا. لا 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 لا.
من البشارة في دارين جيرانا.
Bamba abli بفضلك كوني سرمدا فرعا للمسلمين وخلد فيك بزرانا.
عليك أسلم أبكار
Bamba أبلي بفضلك كوني سرمدا فرعا للمسلمين وخلد فيك بزرانا.
سقوا من
Waaw waaw.
الإسلام خدانا.
Bamba لي سق دواما فتوح آتنا كون بسرى لمن بهدى الإسلام هدانا.
سقوا من فتوح
Bamba لي سق دواما فتوح آتنا كون بسرى لمن بهدى الإسلام هدانا.
أنت العليم الذي
لا إله إلا
ميدانا فميدانا.
Bamba أنت العليم الذي علمت اسمك ما قال وبدايك ميدانا فميدانا.
أنت العليم الذي
لا إله إلا
ميدانا فميدانا.
Bamba أنت العليم الذي علمت اسمك ما قال وبدايك ميدانا فميدانا.
كون لي اليوم تيسيرا يسائلني شعبا بعد ما قد كان فقدانا.
أنت العليم الذي علمت اسمك ما قال وبدايك ميدانا فميدانا.
كون لي اليوم تيسيرا يسائلني شعبا بعد ما قد كان فقدانا.
أنت العليم الذي علمت اسمك ما قال وبدايك ميدانا فميدانا.
ربي جنان وشدي لا نبي ما قد كان أجدانا.
سبي جناني وسدي نتقي وقني لا نبي.
Yàlla moomu nag, Sëñ Tuubaa nee na moo ma yaatalal sama mbir, moo ma jox nguur. Man Sëñ Tuubaa nee na lépp lu ma bëgg a moom, moom naa ko. Ba pare Yàlla daf maa mbaay Yàlla, ni ma mbaay Yàlla gi, lu la neex def ko. Bu ko neexoon di def lu ko neex, waaye bi ko Yàlla mbaay Yàlla daf ko delloo. Sëñ Tuubaa dawul def lu ko neex. Wasix wa malik wa adlix lii fii ka Yàllahu. Te Sëñ Tuubaa nee na Yàlla daf maa terale teraanga joo xam ne Yàlla miy joxe moo ma jox mboolem lu nit ku baax durut, Yàlla jox na ma ko. Ah tey te nii innakal muxtil munal kurama kafayte nii jumlatal ahda yi Yàlla. Yàlla fegal na samay noon, fegal na ma ko. Te Sëñ Tuubaa foo toll dañu koy màggal, kenn amul maxaama ba kenn du ko màggal, parce que dafa màggal Yàlla, Yàlla fay ko. Nee na Yàlla mi gën a màgg ñëpp moo ma defal sama màgg gi. Antal kabiru lasi baanat kabaratuhu lii xutta min ka kabiral ajri Yàlla. Sëñ Tuubaa xanaa xamoom baaxam geeg mayam gi ay pexe taxul mu baax. Déedéet, Firawna amoon nay pexe, danaan jikk ba mu yàgg mu naan une semaine bi bëgguma cee tur ndox, wala weer wi du ma tur ndox, Yàlla jaay ko du ko am. Waaye daa ami pexe, sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna. Waaye Firawna xamul ni afa aminoo makrallaahi falaa yaamanu makrallaahi ilal xawmu xaasiruuna. Ñi am ay pexe dañuy perte. Sëñ Tuubaa nag nee na sama mbaax gi ak sama kawe gi ay pexe taxut. Sëñ Tuubaa du sulman yu lay laal. Sëñ Tuubaa laalul ba toota, bàyyi fi ab ciwri bu waa askanu Mbàkke di doonante, du saafara su fi bàyyi, amul benn propagande moom def ci kawe gi Yàlla gi la kawe. Antal xaliyu la si axlaytani abadan bi xayri makrin wali xalalta Yàlla. Yàllaa ma kawel, moo tax damay kawe. Sëñ Tuubaa moomu nag musul def bàkkaar ci dundam. Fii nag ku fi toog ci baas bi doo mën a waat ci Yàlla ni sa xel du xalaat lu ñaaw. Déedéet, xel li muy xalaat Yàlla dogal na kenn du ko bind bàkkaar, mais bu ko doon bind mu ñaaw. Moom Sëñ Tuubaa ne loolu musuma dal. Lam yan hu kalkali irtiyaabu lam yamil illa li sànni axi xayr lam amil. Sama làmmiñ musul jeng wax lu dëgg. Xanaa xamoo dunduk Sëñ Tuubaa gu sell gi nga xam ne zéro faute la, weeru safar wi moo tax ak dundam sell. Sëñ Tuubaa nee na ci weeru safar la Yàlla sell la sama dund, ci la ma fegale gàcce. Man Sëñ Tuubaa du ma am gàcce, du ma am njàqare. Safaytani safayta xumri wa kafaytanil xajal yaasal baxaay wa kafaytanil wajal. Te man Sëñ Tuubaa Yàlla dafa maa njoteeg yéefar yi. Xam nga luy njot? Mooy yonent Yàlla Ibrahima dafa teg doomam, jël paaka teg ci put gi, bi mu reyee am xar la gis, loolay njot.
Sëñ Tuubaa ne dee gi ma waroon dee, yéefar yee ko mujj dee. Fadaytanii bisil kufóori wal kasal. Moo tax Yàlla jox na ma loo xam ne raxas na samay ayib, aw ma ayib. Wa jutta lii maa min ka bi maa ayib yi xasal. Te Sëñ Tuubaa nee na sama mbégte man ba dunay tukki du jeex, du ma tàggoog mbégte, parce que Yàlla su ma waree fay du ma détail, daf may engros. Madatta lii maa lay faarixul jasal, yaa man ma tee lakk taw a jëxtu basal. Yàlla daf may engros su may fay. Moo tax Sëñ Tuubaa aka jara warmal, aka jara bàyyi xel, aka jara fonk. Sëñ Tuubaa du sëriñ bu ñuy fowee, loolu na leer. Sëñ Tuubaa as gor la. Sëñ Tuubaa ku bari diina la te bari xam-xam, ku tabe la, ragal na Yàlla, jàmbaar la te musta daw. Sëñ Moussa Ka nee na lewet, tabe, am xam-xam, am diina te fonk ngor, ragal Yàlla tey jàmbaar jul daw ba dem Tuubaa. Xam nga ne Sëñ Tuubaa amu fi te tax tubaab yi fekk ko këram gi. Damay faral di wax ni bu ñëwaatoon ci àdduna moom Sëñ Tuubaa, tubaab yi ko jàppoon ñëwaat, ñu dem tribunal bu Dakar ak tribunal bu ñu bëgg, ñu Sëñ Tuubaa def cour d'appel, tubaab yi ñu jàpp leen, ndax parce que deful problème ba tax ñu yóbbu ko. Kenn du wax lu tax lu mu def ba tax ñu yóbbu ko. Mooy dañ ko teg ay tuuma, ñu ko yow ab jihadiste nga, waaye mu doon ko am fit nag ni waaw, jihadiste bu mag laa man, waaye du ma tur deret, damay jihaad ci ragal Yàlla ak xam-xam. Inni ujahidu ulum wa bi tuxaa abdan xadiman wal muhayminu sayidu. Dégg nga dominé ko, Yàlla mi dominé yi fii moom a seere. Moo tax Sëñ Tuubaa dañu koy wormaal. Sëñ Tuubaa sëriñ bu ñuy fonk la. Sëñ Tuubaa du ku ñuy fowee. Loolu mat naa bàyyi xel, ndax Sëñ Tuubaa dund gu sell la ko Yàlla jox. Xam nga Yàlla daa wéet ak Sëñ Tuubaa. Li ma lay wax ni nag booba dara xewagut, ndax dala ne la ala Muhammadin mission la, waxaadali Muhammadin résultat la. Ca benn bayit la. Xabu njëkk yi mission la, xabu deuxième bi résultat la. Mooy Yàllaa ma tegtal yonent bi. Léegi nag question day dugg: Sëñ Tuubaa foo xamee Yàlla ba mu tegtal la yonent bi? Mu ni Yàlla bi ma koy xam du tey. Noo ko xamee? Mu ni Yàlla moo jokki ci kattanam akuk nameelam tegtal ma jëmmam ja. Dal la neel xudratu wal iraada xalal lazi yafxalu ma araada, wan ma def defam ya. Léegi nag bi nga gisante Yàlla, lu mu la wax? Mu ni damaa déyanteeg moom, ba may déyanteeg moom képp ko fekk moom képp ca jëmmam ja laa déyanteeg moom. Naa jaaneel waahidu bisaati wa fil wasi wal fixli bilaa mu xewi fi. Mu wan ma melo, wan ma la mu war a def. Moo tax Yàlla ni ko, da ko woo mu ñëw, mu ni Sëñ Tuubaa: xoolal, dama laa bëgg a présenter patron yi. Ba pare nag addunaa ngi nii, adduna nekk benn bul ci kanamu sunu borom. Adduna lu ndaw la, 225 réew la, mais bu dee ci kanamu Yàlla comme benn bul la fay doon, parce que Yàlla lépp teew ci kanamam. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadarin wa ma amruna illa wahidatun kalamin bil basar. Lépp teew fi sama kanam man. Sëñ Tuubaa ne ko lii lu mu? Mu ne ko adduna la. Loo waral adduna? Mu ne ko nit ñee koy dëkk ak jinne yi, dinaa fa yebal axyaar yi. Axyaar yi mooy patron yi. Yàlla moo leen tuddee ay patron ci Alxuraan. Waskur xibaadana Ibrahima wa Isxaaqa wa Yanquba uli laydi wal absari inna axlasnahum bi xaalisatin sikra daari wa innahum indana la minal mustafin la xiyari waskur Ismaila wal Yasaa wa dal kifli wa kullu min la xiyari. Patron yaa ngi nii. Moo tax man Sëñ Tuubaa kenn mënu maa misaal naan maa diwayam, déedéet. Xanaa xamoo koon yaay Sëñ Tuubaa da nga koo jay, loo ko bëgg-bëgg ak nu mu mën a sant, boo ne ko yaay Sëñ Tuubaa jay nga ko. Bala moo xam du sëñ bi sax mooy asamaan day set, mu dem sëlmu ji, ñëw toog ndékki, dina xam du sëñ bi. Kooku amutan lal bu muy fanaan. Wëral Sëñ Tuubaa fu mu sa jaar nag ñu lal bi fi la daan tëdd, amul. Ay yéreem defu ci poos, soxlawul addina. Koo mën a doon boo toogee ci wetam Sëñ Tuubaa dalay dolli. Koo mën a doon nag indil sa xam-xam bu réeree, boo ñëwee mu dolli la. Xoolal jikko ju rafet ji ci moom. Wax naa ni Sëñ Tuubaa bi muy diggee aljana booba taxawalugul yoonu murit, parce que baayam da koo bëggan, Sëñ Mor Anta Sali. Ndax Sëñ Tuubaa dund gee riis. Sëñ Tuubaa ci daara la gën a jamono, kër baayam. Baayam ab jàngalekat la woon, daaraam nekk université, ñëpp di fa jànge. Baayam ki ko jur muy Balla Aysa ab jàngalekat alxuraan la, moom it fa muy jàngale alxuraan ca garab ga lañ ko fekk rey ko ba ma nga ñu denc fa ca ngay. Ki jur baayam muy Maam Maaram, ki jur maamam muy Maam Maaram, bàyyi Balla Aysa mi, moom it jàngale alxuraan ak gëstu xam-xam a tax mu toog 70 ans la am door a takk soxna, te bàyyi na fi doom yu barkeel. Ñaari doomam ñoo meññ Sëñ Tuubaa, ay sëtam, ay ñaari doomam muy Ahmadou Soxna bu Sak Balla Aysa. Kon Maam Maaram dundam nga barkeel na. Kon Sëñ Tuubaa bu ko nit bëggee ŋàññi, da ko bëgg a ŋàññi ngir bakkanam. Waaye Sëñ Tuubaa ku gëstu mbiram di nga xam ni kii zéro faute la dund. Ba pare jullit ñi ñoo war a def assemblée générale bu mag, jullit ñi ci adduna bi sargal Sëñ Tuubaa. Li ñu koy sargale mooy da leen a plaidel ci kanamu Yàlla. Dafa kañ sunu borom, dañu ko: Yàlla, yow mu taaru mi, maa ngi ñaan jullit bu la mooy Yàlla nga nar ko dugal sawara, bu ko fa dugal. Maanaam mooy Yàlla gu nar a yóbbu ab jullit sawara, nee na Yàlla bu ko def. Sallim jamial muslimina ya jamilu min kulli xisyaani ila naari yamil.
صلى عليك لا نفد. صلى عليك بتسليم بلا نفد. يا متبع يا إمام المرسلين، يا من لخدمته. يا متبع يا إمام المرسلين، يا من لخدمته. يا متبع يا إمام المرسلين، يا صلى عليك بتسليم بلا كدر، من جاد لي بك في
يا بصر.
صلى عليك بتسليم بلا كدر، من جاد لي بك في دارين. بيت الولاية yaa yor fondement ba bu wér, fondement ba bu wér, fondement ba bu wér, fondement ba bu wér. Baytil wilaayat yaa yor lu fondement ba bu wér. Serif nga yaa jiite mboolem ku ne wàlliyu la.
Sërif nga yaa jiite mboolem ku ne wàlliyu la.
Sëñ Fallu ana Muhammadan al Muxtaaru maa la ko way. Ana Muhammadan al Muxtaaru maa la ko way. Ana Muhammadan al Muxtaaru maa la ko way. Yow Seexuna al Fallu yaa moom yëf yi may ma ci la. Sëñ Fallu maamam sërif la, sërifun bun sërifun, sërifun bun sërifun, sërifun. Sëñ Fallu maamam sërif la, sërifun bun sërifun, sërifun bun sërifun, sërif. Sëñ Fallu du xotti saatir, du tas yaakaar, kii sunu waay la, ko laaj mu may. Sopp Sëñ Fallilu du xotti saatir, du tas yaakaar, kii sunu waay la. Sëñ Fallu du xotti saatir, du tas yaakaar, kii sama waay la. Sëñ Fallu du xotti saatir, du tas yaakaar, lii dana waar. Ana Muhammadan al Muxtaaru maa la ko way. Yow Seexuna al Fadlu yaa
may ma ci la.
Lawlaa ka Seex Fallu Mbàkke. Wali wal wali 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 wali wal wali. Bun wal waleete na ngeen way Seexuna al Fudala.
Walwaleete na ngeen way Seexuna al Fudala.
Ala bun wal waleete na ngeen way Seexuna al Fudala.
Jëf ji nag lenn rek a tax murid yi man ko. Bis bu nekk ma wax ko sama gaay yi. Li tax murid yi man ko mooy alal ci xol la sax la ñu waxoon ñun fi alal war a nekk ci ñun borom Tuubaa fa ne. Bu njëkkoon bu weeru màggal masaana teru paas ak paase la ñuy wax. Léegi kenn paaseetul, ndimo yu bees la nit ñi di sol. Bu weeru màggal masaana teru nit ñi dañ daan wax paas ak paase. Léegi paaseetuñ, ndimo yu bees la ñuy sol. Te dañuy jël sunuy alal woo nit ñi ñu dajaloo Ñu terale leen ko ba noppi door a waaj lu jëm Touba. War ngaa xam ni yoonu murit wi kanam la jëm de. Léegi 16 fan yi jiitu bis bi yépp nii lay mel daanaka. Kon murit yi alal saxul ci seen xol ñoom. Sëñ Touba moo toog ci seen xol yi. Moo tax ñu mën a jëf-jëf yu mel nii ba noppi door a dem Touba. Mën na noo wutandoog ñépp alal ñoom murit yi, waaye buñ ko amee ba noppi duñ bokk nun koy financé. Fii la murit yi nekk. Ki tax ñu koy def nag moom la Yàlla jaraloon léppam, mu jaay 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 ba jaay sax ba jaayale yéeneem, joxe walla yéeneem moom. Lahu dëhra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuhi wa jusmaani wa kulli bila sukli. Lu waay def ci borom Tuubaa Yàllaa ko ko fayee rek, waaye moom lam defoon kenn kenn mënu ko. Bis yii nu koy màggalal di ci sant Yàlla, nga xam ni ku ci taxawal lu mel nii dangaa sant le Cheikh Ahmadou Bamba Yàlla. Ñaar rek a am, sant ak weddi. Sant mii nag moo gën ci jëf yi, ndax weddee gën a bon ci jëf yi, te moom mooy contraire u sant. Yàlla ba mu ne fazkuruni azkurkum waskuru li wala takfurun la ci teg. Waskuru li wala takfurun moo waral lahu shukuri bila kufuri. La in sakartum la azidannakum wala in kafartum. Yàlla fu mu tudd sant weddi lay teg ci wet gi, kon ku santul da ngaa weddi. Sëñ Touba bis bi nga xam ni bu fekkoon moom nit la, bis bi nga xam ni bisub ñeewante la war a doon ci moom, bis boobu la ni nan ko ci sant la Yàlla. Sëñ mag bi nag du nit ba am lu muy def ba benn doomu aadama war koo xool di ko yërëm. Sëñ Touba kenn waru koo yërëm moom, parce que du doomu aadama. Ngeen baal ma xaq nag, Saliou Sambay wax. Saliou Samb fanatique la. Ku bañ a dégg Cheikh Ahmadou Bamba du nit, bu ma jox sa rajo. Man fii laa nekk. Ah, sëñ mag bi du nit. Saa boo ko waxee nag, boo xëyee polémique bi yokk. Waaye sunu amul moroom ji ñuy wax, damaa bëgg képp koo xam ni bëgg nga koo weddi, xëyal rek wax ñu lenn lu mu mas a def lu nit man. Waaw, andil nu benn mbir rek. Yow bi nga weddee ni nun amul moroom ji ñuy wax, bi nga ko bëggee weddi, andil nu benn bu mu mas a def bu nit man. Xasida yii ñuy jàng fii rek moom la njëkk a def ci lu nit manul moom. Li may wax nii, sëñ Xaasim Mbakke moom sëñ Afe moom sëñ Mbakke moo doon sëli moo ko nettali. Nee na moom ak sëñ Abdoulahi Mbakke borom dër bi ñoo doon ay ndaw ne ci moom ci kees yi ci njaareem, muy bind ñuy dajale. Sëñ Xaas nee na demoon na ba gaawaayu bindub sëñ bi dem na ba joxoñ moo leen di wan lu ne la ca topp. Waaye sëñ Xaasim nee na bu ñu nekkee ak moom ci néeg bu njëkk bi di dajale ba mu yàgg néeg bi fees mu romb nu, nee na balaa noo dajale néeg boobu danañ fekk mu jàll ca ñeenti néeg ci kanam mbaa juróom. Te booba moom mag la jëm, ñun ñuy ay ndaw, ñuy ñaar muy kenn, du nit. Am na loo xam ne doomu aadama mënu ko. Kenn ku ne nattal sa xel li nit man ak li mu tële. Sëñ Tuubaa mës ta def lu nit man, mësu koo def lu nit man. Benn fee Sëñ Tuubaa boo mën a indi nit man ko amul. Mësoo fee gis ni góor kaay sa borom nee na gërëm na la jërëjëf, jërëjëf Fall. Sa borom nee na gërëm na la ni la jërëjëf, ni la tuf aw lor bala ngaa yegg sa kër 300 topp la di wuyoo sa sant wi. Doon doom yu ñu la jural ñoom di xëy ci yow di gont ci yow, bu ñu amee doom duñ sañ a wax nuñ koy tuddee, yaa koy tuddee nu la neex. Te benn jërëjëf rek nga dégg, dañ koo mës a gis, mësta am ci histoire de l'humanité. Góor gu mel ni Cheikh Rafal ci kan ci ban communauté nga ko mës a gis? Góor gu mel ni Cheikh Ibrahim Fall mës ngeen koo gis ci benn communauté? Ah, Cheikh Ibrahima Fall bu génnee kër sëñ Touba fu mu dem di sëriñ ba xajul ci ginnaaw ku dul borom Touba. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Faty fan ngeen ko mës a gis?
Ceerno mi nga xam ne 32 ans la am, Sëñ Tuubaa yónni ko ci tubaab bi, tubaab bi gëdd yuuxu def yi mu daa def yépp, nit ñiy daw, kii sol yére dabb daaxee am fanweeri at ak ñaar, tubaab bi gëdd ba noppi mu muuñ muuñ gu sew xoolaat ko. Xanaa xamoo Ceerno moo njëkk a napp tubaab bi, moo déstabiliser nasaraan bi. Birahim Fati sa mi ci bayti. Ceerno moo njëkk a déstabiliser tubaab bi âge de 32 ans, sol yére dabb daaxee jàkkaarloog nasaraan bi. Nasaraan bi ku mës a yuuxu da ngay daw, da ngay yaakaar da lay rey, parce que bu reyee kenn du ko laaj lu tax. Yow nga am fanweeri at ak ñaar, muy def la li mu war a def yépp ci xobb, nga muñ muñ su sew xoolaat ko. Borom Darul Muxti booba la waroon xam ne affaire bi du baax de. Ci Ceerno la nasaraan bi waroon a xam ne affaire bi du baax. Imaam Ceerno génnee foofu ilmu nujum la topp, parce que booba xamal na ko ni Leclerc départ na ak ñamu àndal, te fu ñu ko fekk danañ ko jël indil ma. Cheikh Ibra Faati topp xam-xamu bitiw, dakk Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bari Jolof, dakk Mbàkke Bari Jolof. Bi muy ñëw ci fajar gi ba di set tolloog Sëñ Tuubaa noppi ba jot ndigalu boromam moom. Cheikh Ibra Faati bëgg koo wax la mu waxanteeg tubaab bi, moo xamal ko ni Ceerno jot naa ndigalu sa borom ci wuy ji tey, jot naa ko léegi nag Ceerno dem moo ci des. Mu bëgg koo gaaral yañ fa jot a waxante, mu ni ko Ceerno dara matunoo wax, bi ngay waxanteeg moom xorondoom yi dox sa diggante tànk yi maa ngi leen di seen dox. Ceerno topp ko njàpp ni dama war a dugg ci kër gi wàcc. Sëñ Tuubaa freiné xamal ko ni dugg ci sama kër gi xaraam na ci man, ndem jot naa ndigalu Yàlla ci dem. Maam Ceerno takk fas wa tudd Awnullaahi, tolloog moom ni ko bismillah, mu xool fas wi, dugal tànkam ci digalu fas wi, njibbi ci kaw fas wi, mu dox ñaari jéego mu téye biir don bi, ni ko ana Mouhamadou Moustapha ak Mouhamadou Fadilu, mu dem indi leen. Bu doon ku ñu ñewante keroog ma ni ñewantelu na am doom yu toll noonu, li ci yow nga bëgg koo def ci ñoom war a dem, waaye demam gi moo ramu jaam ñi. Dogon ko nag demam gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Sababu ghaybatiya an Allaha arada an anala minhu jaa wa an akuna safian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Maam Ceerno indi leen, mu wàcce loxo ya ba mu jot seen bopp ya, loxom ndeyjoor bopp Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, loxob càmmoñ bopp Alaaji Fallu Mbàkke. Leen dénk naa leen Yàlla, boore seen yaari loxo teg ci loxol Baye Ceerno, doxal fas wi tuuti, ni ko gees, ni ko Ceerno nanu jàng nanu yaru, bu ci benn naree ñàkk nanu yaru. Jullee fay naa ngi melax yéeg tund jéewal janoog Leclerc, mu wettiliku lool ca tund wam ne borom Tuubaa wéet lool ci tund wi mu ne. Su keroog lay jàng fil qur'aani alal ida ba jàggi noon ya daane inna waliyal ilahi laa yajala daam fanaane ba ca saalihina ja ayassa min ni lahu inda jéewali iblis ayt naa daytuhu bi awali. Commandant Leclerc wax nañ ni ki ko jottalil dañu ko nee ko fi mu fekk Sëñ Tuubaa mu julli ñaari rakk sëlmal, ndax Sëñ Tuubaa nee na fu ma wàcc dinaa fa jullil sama borom, ndax bi muy lal dënd bi ñu jaamu koo tax. Nee na bi ma sëlmalee ñu ñëw gawar gi taxaw, poussière bi dem ba arrêté. Nee na mu jege ma, dani ki mu àndal nee ko mu jóg nu dem, mbaa ma yeew ko yóbbu, mbaa ma yóbbu néewam rek, ñett yi benn ci mën a ne. Sëñ mag bi nee na jant baa ngi fii, ma ne ko gees, ni ko ki may jox ndigal nee na fii lay fanaan. Ñaar yooyu du baaxandoo de xanaa. Ki may jox ndigal nee na fii lay fanaan. Nee na ba may jàppal farata lan wax ni nanu yegg ci sama kaw, ñu jub ma seen sama maaru ja daanu fa lu mel ni mber fereen ba ca ëllëg sa ca fajar. Mu xëy jaar Kokki ñëw Louga. Kokki la ko jant sooy bët sete ko Louga. Mu ne fa ba takkusaan, julli takkusaan war saxaar gi wàcc Ndar. Séjour Ndaram moo xaw a yàgg, waaye dinaa koy wax ci Ndar, dinaa ni tunnel biñ ko jaaree ci Ndar, nit ku ñuul kuñ fa jaarale woon boo génnee luñ la wax waaw ngay wax, parce que loolu programme nit ku ñuul bokk ci woon, xalaatub nit ku ñuul eggul woon foofu. Cheikh Amadou Bamba rek lan jaarale foofu mu génn ñuy wax muy weddi. Waxtu julli di jot du ko faat. Ku jaxasoo woon ak ki mu jaxasool di nga ni faat naa waxtu bi sàngam, mës ta faat waxtu durant li mu ànd ak nasaraan bi.
La ilaha illallah.
الذي قد في ذل أسنان
بجاه ما لا تسل بعد حسنا.
Sëñ Cubbu ku tabe la, te tab mbiru gaa yu baax yi la. Sëñ Cubbu ku am njariñ la, te nit njariñ lañ koy doy, ku ko amul ñu wan la ginnaaw. Sëriñ Cubbu gëm na Sëriñ Tuuba. Fi ma tegtaloo mooy weer wii moo nu ñor ñun. Bis bii ci sunu kanam mooy sunu bis. Ki ko woote moom la nu gëm. Lim nu defal ku dul moom mënu ko ci nun. Kon ku nu fonkal bis bi di ko gàttandu, def ci teraanga ju toll ni jëm ci def, déplacé ñu mel ni ñi mu déplacé. Weer wi képp moo nu ñor nun murit yi. Bis bi ci sunu kanam képp la nu am nun, ndax ki ko woote fi nu féete ak lim nu dig ak lim nu ci defal. Kon ku nu fonkal weer wi, fonkal nu bis bi, fonkal nu gàttandu gi, dañuy xam ni murit nga. Foofu laa ko teg. Wenn nag yombul, wenn nag rek am na ñu ko mënul ci dara. Moom ay nag gétt la taxawal ca suba ba tey muy bernde, te loolu xaalis la def def la ci wërsëgam. Te ku liggéeyal Sëriñ Tuubaa murit yee lay fay, te sëriñ bi rek la. Maay ramm sama njaboot nag war naa tax lu nu amati jox Sëñ Tuubaa. Nit wut na Yàlla ba tàyyi, naafile guddi ba tàyyi, te wóoru ko dina dem aljana. Day làmbut dem aljana la ñu Sëriñ Tuubaa garantil. Ku ko mënul yaa xam, sunu waay mën na ko moom. Ki nu wéeru ci moom nee na ku ma yaakaar topp ci man, wéeru ci man, ma dugal la ëllëg aljana, ndax dama koo jënde ci géej. Ci la nekke Xaadimu Rasuul. Sénégal waxu ko, waa Medina ko wax. Réew mi loo wax ñu werante ko, waaye man lu ma wax bind lay doon. 1922 bi Medina jaaxlee te jàq, danoo yónni lettre Serigne Touba, yebal juróom-ñaari ndaw. Sëñ Moussa Ka bind na ko ca wolofalu Touba ba. Ñu dikk fekk Serigne Touba njaareem, ni ko ñun waa Medina ñoo ñëw ci yow Xaadimu Rasuul, nangu nañ ni yaay Xaadimu Rasuul. Réew ma xat na, yëf yi metti na, économie bi daanu na, te yaay Serigne Touba di Xaadimu Rasuul. Ñun waa Medina ko nangu fi yenant bi tëdd. Waxal ak yenant bi, mu wax ak Yàlla ndax jàmm ñëw Medina. Sëñ Touba jox leen ñaari xasaa yi dem bañ ko jàngee ci Medina, jàmm delsi.
Ñu dajewaat ci seen làmmeñ sant Serigne Touba. Kon ku ko bañ a sant Sénégal du ñu wàññi dara. Omar al Kurdi moo nekkoon imam Madinatul Munawwara ca Tayba, moo jël xalimaam nga di tagg Cheikh Mat Bamba bàyyi sëñ Saliou, naan: nuurul wilayati saatiul burhaani yaxza bihi mutanawirul azhaani, fanzur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawadal jahli fi sudaani, huwa cheikhu Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani, huwa al imaamu acheikhu Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani, cheikhul xaqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil xaqi wal imaani. Waaye yaa Xaadimu rasul la wax rek, man asraaruhu jallat ani taxdaadi wa tibyaani. Yow Sëriñ Tuubaa, say kéemtaan kenn mënu koo lim, kenn mënu koo feeñal, kenn xamu ko. Yow Xaadimu rasul la ko wax, ayaa Xaadimu rasul. Kon ki ko bañ ci Sénégal moo xam. Mbokk yi, mu ne nekk naa Xaadim rasul mooy benn bi ko deuxièmeal. Mu ne Yàllaa namm ci man ma am daraja bu kenn amul ci moom. Fi mu ne loo naafiq naafiq ak loo bon bon bon, da ngay tëj sa néeg kay, boo génnee ci pénc mi di saboote naan non non, li ngeen wax ëpp na. Waaye boo tëddee salal waxtaan ak sa ngegendaay ni sëñ Tuubaa nag amul moroom. Da ngeen a gis ku am taalibe bu toll ni Cerno? Da ngeen a gis ku sëñ Masambay raamal ku mooy sëñ Tuubaa? Da ngeen a gis ku Seex Rafal di raamal ku mooy Xaadim Rasuul? Da ngeen a gis ku sëñ Masamba Diop Sam di raamal ku mooy sëñ Tuubaa? Da ngeen a gis ku sëñ Mbàkke Buso di sukkal ku mooy sëñ Tuubaa? Sëñ Mouhamadou Gueye Jamooy nag, maam Baye Laay Gay nag, ponkal yaa ngoog, maam Adama Gueye nag, Seex ma Baabu Gueye nag, sëriñ Daaru Asan Njaay nag, sëñ Ahmadou Fa Jama Ñang nag, sëñ Mor Njaay Taggaar nag, Seex Issa Jenn nag, sëñ Mor Jaw Paxa nag. Bul àgg ci sëriñ Tuubaa, dafa defar ñu man ñi ngay tudd. Loolu mooy dëgg.
Waa kër borom jenne ngi nii de.
Ma ni bul àgg ci sëriñ bi, yemal ci ñi mu defar te toog. Léegi rek boo xëyee ni mbirum sëñ Tuubaa ma jaaxal, bala ngaa àgg Tuubaa am ko la daaneel te taalibeem. Ku njortu ni di nga defal yenant bi li ma ko defal, jël naa sa njort sànni ca biti, di la wax ni maa ko defal lu ko kenn mënta defal, man dong Xaadimu Rasuul. Kon mooy Xaadimu Rasuul. Allamani rahmaanu fi safina bi am na nii xadimu zil madina. Bi ma duggee ci bato bi engagé tukki la ma Yàlla wax ne yaay Xaadimu Rasuul. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdallahi. Ki ñëpp wut di borom Madina di yenant bi moo dem ci Yàlla ni ko sëñ Tuubaa na nekk sama Xaadimu Rasuul. Kon mooy Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, bu ñu fàttali ko 18 fan ci safar, guddi googu biñ ne suba lay dem, soxna Faati Ja Ture Mbàkke moo nettali, te mooy taawu Sëriñ Tuubaa, moo mag ci doomam. 1878 la gane àdduna ca Mbàkke Kajoor, 1969 la génn àdduna, 91 ans la dund, moo mag ku sëñ Tuubaa jur. Nee na fekke naa ci guddi gi la sëñ bi waxtaane ak njaboot gi yépp, dinu fàttali gaa yu baax yi, di tudd seeni may ba guddi gi sori, mu génn dem ca mbaar ma, ñu tàmbalee waajal bagage yi di ko génne. Ca la xam ne moom day dem, te boobu Cerno ñëwagul, ñu ngi takk bagage yi génne. Suba teel bi maam Cerno ñëwee di ko nettali, dane ko: Cerno, dara matumaa wax. Démb ci tàkkusaan bi nga taxawee ci lu mel ni détt mbir yaag nasaraan bi, melentaan wi dox sax maa ngi koy seen. Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yëf yi toll na foo xam ni wax dootu ko defar, jëfa ci des na lislaam bépp sëngéem, xaar ma ma dem te ñëw, su ma ñëwee ñëpp am jàmm, su jàmm amee kon nanu sant Sëriñ Tuubaa. Looloy dëgg. Waaw, borom Daarul Muxti, maam Cerno. Man zaara cheikhiya Ibrahima Faati yara min al makarimi ma la fil biladi yura, man xalla dayfan ladayhi naala matlabahu min kulli ma yastahi min tayibaati xira, wa man ataahu li ilmin wa tilaabi hudan aw li nadan yalqa bahran saara musdaxira. Ixwaanu cheikhi xadimil Mustafa kobara, lakinahu bi ittifaqin akbarul kobara, fa lasta talqaahu illa daafi an dararan aw xaadiyan wataran aw taaliyan suwara aw muxyiyan sunanan aw muxliyan likanan aw muxtiyan minan aw haadiyan sumara aw naatixan xikaman aw saafiyan saqaman aw jaaliyan salaman aw mubdiyan busara. Xallil awaiqa kullan ya muridu wa ji ilayhi bi sidqi wa taslimi fihi tara rusdan bila iwajin diinan bila harajin husnan bila samajin haqqan bi gayri mira. Koo koy Seex Ibra Faati. Ay Seex Awa Balla ak Moodu Awa Balla, Zubeyru Miqdaad Alin Aydara.
Soxna Maa Isa nag moo yónni ay kàddu di sant Cubbu Géey mi nga xam ni taalibib Sëriñ Tuuba la, woote bisub Sëriñ Tuuba.
Yàlla dogal seenu xame ñoom ñaar, Yàlla jaarale ko ci man. Soxna maa Isa di waajal bisub Sarsara, ma ñëw ci soxna Ndey Caam, wax ko ko fekk fi cubb. Bi ma ko leeralee Sarsara ak la ca Sëñ Tuubaa wax ci inna alladina ila Sarsara qad qasaddu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara, mu ne ma danaa ko jox ñaari nag, 400 000 laa koy jox. Man mii la ko jox, teg ko ci loxol Mohamed Mbaw, ma jox ko soxna maa Isa mii, mu siqaat ak moom yeneeni teraanga wa xayruhu wa xayruhu. Soxna maa Isa dagg itteem yépp ñëw ngir Sëñ Tuubaa, ndax ku ne xam na ni tey Tuubaa am na gan gu fa doon dem, ñu waroon koo ganale, moom mii moo yor kafe gi. Waajuróom bu jigéen it bi mu làqoog léegi 40 guddi yu suba la, moom mi moo ko war a taxaw, waaye dañu ma cubb laa xamul nu ma koy def, faw ma teew. Nee na mi ngi sant soxnaam soxna Ndey Caam. Sunu diggante ak cubb man taxaw ma fi di wax ci yooyu, parce que loolu ñëpp xam nañu ko, ñun Mbuur lañ dëkk. Waaye soxna maa Isa nee na sant na soxna Ndey Caam ci pas-pasam ci moom, waaye sant na Mohamed Mbaw mi nga xam ni it magi soxna Ndey Caam la, ndax lépp loo xam ni cubb jaarale na ko ci moom dana ko teg ci loxoom. Kon nag loolu la soxna si waxoon ni nan ko jottali mbokki taalibe yi, su ko defee mu ñaanal mbooloo mi, moom mën a dellu ci itte yi. Ñi fi ne tawara def li ñu war a def noo ngi fi. Ñi yor programme bi danañ leen jox rajo bi ñu doxal li ñu war a doxal. Ma am lu may laabire sama mbokki taalibe yi ci Sëñ Tuuba. Sëñ Tuuba moo ne xaabat idaaya, xaabat idaaya fiya xaasirina wa zafirat qawmiya shakirina. Xaabat idaaya, sama noon yi bi ñu àndeeg man ba delsi, bi ñu defee seen évaluation zéro la ñu am. Ñaata litre de gasoil lan lakk yóbbu Sëñ Tuuba mu dellu si lakkal leen, mënuluñ ko tus, ñu teg ko njaaree mu jël ndam li. Ñaata soldaar a faat seen bopp ci tukkib Sëñ Tuuba bi? Tubaab yi ñoo gënoon sonn ñëpp de. Ay soldaar yu bëri ñoo xaru ndax échec gun échec ci bàyyi Serigne Saliou. Nee na ñoom bi ñu defee seen évaluation zéro la ñu am, waaye Yàllaa ma defal wa zafirat, wa zafirat qawmiya shakirina. Yàllaa ma defal man sama ñoñ ñu sax ci di ma sant. Sant Serigne Touba googu nag moo andi baas bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wala sutura ya xayran wadin xayran ma baba nee na wala sutura adiya xayran wadin. Mbàkke Kajoor la waxoon waxam jure ji wala sutura adiya xayran. Mbàkke Kajoor la waxoon waxam jure ji wala sutura adiya xayran wadin xayran. لست أرجو ولا أقسى سوى ملك لأنه جل يغنيني وينجيني لأبواب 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 أني أفوض علي لمن أجزى على الأنفس حس المساكين لأبواب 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 Bamba nee na أني أفوض علي لمن أجزى على الأنفس حس المساكين. لأبواب حسني وكل تاملا رب الصعيدين تغني بامبا إن كنت سواسل أو كنت ساوة دعوت عن للراء وسيني. Ku bëgg Sëriñ Tuuba yëkkatil say baaraam nu màggal xasidaam xasidaam. Bamba nee na in kuntu sawasalin aw kuntu sawatarin aw tusal xayqa la ra'i wasin. Santal war ba nu amee ku mel ne Daam Mbakke mu nuy bëggal ca Mustafa, ca Mustafa ci xasidaam. Sëriñ bu mag ba Yàlla bég caay tëggam, kii rekk a jaram tey ak ëllëg. Sëriñ Tuuba Mbàkke moo ma tëggam. Borom Tuuba xaadimu seydil arabi wala jëm. Sëriñ bu mag ba xam ëllëg teg ca it xam fa mu jëm. Sëriñ bi yaa féete ñépp kaw, ku làqu fi yow raw, guur Yàlla yépp naw sunu Sëriñ Bamba.
Sëñ Tuubaa nu moom ak Sëñ Tuubaa moom jaam ñeeg nosi bindeef yeeg, ci 13 atam lañ ko ko tagg. Te booba Sëñ Tuubaa bindagul xasida gii di li Maahil Bachir ba di ca wax simaamul wara asir la dallahi fi yeddi. Ku ñuy wax sëñ Mamar Kan Dingiraay, sëñ Mamar Kan Dingiraay moo jëkk a way Sëñ Tuubaa ci kaw suuf. Sëñ Mamar Kan Dingiraay jihaatal na Cheikh Omar Fouti yu Tall, moom la Cheikh Omar Fouti yu Tall waxoon na ko da ngay dem Dingiraay, mu dem fa. Moom moomu nag bi muy gis Serigne Touba di ko tagg, booba Serigne bi mi ngi ànd ak way juróom muy Serigne Mbacke Mor Anta Sali. Keroog ba mu ko gisee ak melo yi ak tedd ngay jikko yi ne ci moom, da koo tagg na: innal xuruuna bila zunya azimmatihim fi raxatayka maan yan xaadu maan xaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulumi namiril maai mawruda. Wax ne kii ngeen gis muy Ahmadou Bamba de, siècle yi di ñëw ci kanam, xuroon yii muy siècle yi, mbooleem no si jaam ñi ci nekk, Yàlla teg na ko ñaari téngam yi muy Serigne Touba. Loolu teel na koo dégg, te booba mi ngi ci 13 atam biñ koy tagg loola. Mu teel a làmboo nag ma xamee gaa yu baax yépp, am fu mu jëm, xam fi mu jëm, woon ginnaaw lépp luy nag lu dul naka sa noona, dëgmal Yàlla boromam. Loola taxoon na ba keroog bi way juróom génnee àdduna, Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, nga xam ne mi ngi génne àdduna sësin, sësin mooy 1300, at moomu moo tax moo tolloog Sëñ Tuubaa am 30 at ci saayir, ndax Sëñ Tuubaa charaa la feeñ àdduna mi 1270, sësin way juróom génn àdduna. Keroog bi way juróom génne àdduna, proposition yi ñu ko proposé ci ngay xamee kii jubluwaay bi mu am ak dogu gi mu am. Booba sëriñ bi jamono dana dëgër ci moom, ndax xam ngeen ne ca Pataar Sëñ Tuuba bindulu na fa téere yoo xam ne am naar bu ñuy wax Asan Chérif la ko Sëñ Tuuba binduloo, war ko coo jox ñetti dërëm. Ñetti dërëm yooyu nag jàppandiwul, ren ba déwén Sëñ Tuuba amul ñetti dërëm yooyu. Ba naar ba mujj sax di dal ci kaw sëñ bi, nga xam ne Sëñ Tuuba toog na bind ab kaamil ci loxo boppam ba kaamil ba yegg. Boo demee ci nubsatu taarixiya da nga ci fekk lii ma li nettali. Ba kaamil ba noppee daa ànd ak Maam Cerno borom Daarul Muxti, ànd ak Seex Masaba Jóob Saam, di wër Kajoor ak Bawal di jaay téere bi, kenn jënd ko. Nga xam ne keroog bi mu dellusee Pataar dañuy reetaan Serigne Touba ba Maam Cerno na ko tee nga bàyyi ma yalwaani fay bor ba. Nga xam ne naar bi sax egg na ci naan ko: isa haddasatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijaali fa kazibi. Sa bakkan bu nee la li ci loxoy gaa yi mën nga cee jot, baye boo nga wax sa bakkan day nar. Waaye keroog bi Sëñ Tuubaa amee ñett dërëm yooyu ba jox ko naar ba, la ne ko nag: isa haddasatka nafsu annaka xaadirun ala aydi rijaali fa saddiqi. Kon xam ngeen ne jamono dëgëroon na ci moom. Bi way juróom génnee àdduna nag, ñu di ko proposé na ko na ñëw nekk xaadi buur bi ne ci wetam.
Ay payoor di bàyyi ko fu ne di ñëw ci moom yoo xam dana ko soutenir. Mu toll ci 30 at, way juróom génn àdduna, yëf yooyu dëgër ci moom. Waaye Sëñ Tuubaa moo wéeru ci Yàlla te wakkiirlu ci. Keroog bi ñu ko proposé loolu, gis nga xasida gi mu bind, ñaari xasida la. Keroog bi ñu dencee sëñ Mor way juróom ba noppi, booba ma nga ca ginnaaw mbooloo ma, loolu la sëñ mu la muy Jóob adaga ni nettali. Bi ne ko jegesil, dafa ñëw ba sës taxaw bañ agsi. Ñu ne ana Ahmadou Bamba, boobu moom lañ koy wooyee. Mu ne nii baax na. Ñu ne ko ñoo ngi lay jaal sa way jur wi te bëgg ànd ak yow dem ci buur bi jaal ko sa way jur wi, mu teg la fa mu tegoon sa way jur, jox la place bi nga di ko atteel, ndax ay payoor di ca bàyyi ko, te loolu aw yiw rek laa ci gis. Sëñ Tuubaa na maa ngi leen di sant di leen gërëm ci njaal mel lu rafet la, waaye dox jëm ci kenn nag ku dul Yàlla, Ahmadu jomb na ko. Loolu mooy njëlbeenu dogu gi. Mbooloo ma def ñaari xaaj, ñenn ñi am kersa, ñenn ñi ne kii safiix la. Safiix mooy ko xel mi manqué, ndax bii proposition bii pouvoir bu rëy kun ko jox te jëliwoo ko rek sam xel matut. Sëñ Tuubaa nag tontu ñaar ñëpp, ñee mu ne qaalu li yarkan bi abwaabi salaatayni tahus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayral ilmi wa diin. Nee na ma jàngal jëm ci wóor yi, kon da nga am ay payoor. Ma ne leen Yàlla doy na ma, doyloo naa ko, te man lu dul xam-xam doo diine aw ma ci yitte. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnii wa yunjini. Aw ma lu may yaakaar wala ku may ragal ku dul Yàlla sama borom, ndax bu ma nekkee ci njàqare Yàllaa may dimbale, bu ma soxlaa Yàllaa may jox la ma bëgg. Daal ne leen waaye yéen bëgg poñe xiit, bëgg am koom, nu mu may yóbbee man Ahmadou Bamba ma fekk ñi nga xam ne seen ëtt yi ëtti seytaane lañ, ma di ko fréquenté. Fa kayfa yabaaduni xubbal xuttaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Ñu ne kii daal daa am ayib, mu tontu ba tey in kaana aybi zuhdun fi xotaamihimoo fa zaaka aybun nafisun laysa yuxsini. Bu dee ne sama ayib nag mooy wan ginnaaw adduna gi, loolu man du gàcce ci man, ndax ñàkk adduna gi rusloowu ma. Ñeena xel mi dafa gàttit, mu tontu leen na qaalu safihun li kawni lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa rahmani si qadar. Qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadar. Ana ufawidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakin. Nee ngeen sama xel dafa gàtt, ndax li may yaakaarut ku may Yàlla, ragalu ba ku may Yàlla. Bu fekkee ne nag damaa fekk ku lott ni miskin lotte, ma jël sama mbir di ko jox, nan lay defee noonu? Man daal bu ma jàqee ba ma tiit, Yàlla lay woo. In kuntu sa xasanin aw kuntu sa watarin daawtu sa ayni qabla ra'i wa siin. Loolu mooy position bi njëkk bi gën a yéem Sëñ Tuubaa, mu toj ci jamono, jaaxal ceddo yi, jaaxal sëriñ si. Sëriñ si ne kii danoo xeeb, ceddo yi ne kii danoo xeeb. Nga xam ne egg nañ ci di wax bu Sëñ Tuubaa masaa wax ne dem ci bunti wuur ya da day mel ni aw weñ wu taxaw ci dem àll. Dañoo mujj nag ñu ne ah, buur yi ne nun ñii noo gën a bon, ñun la jàppe ñu gën a yées, ndax nun nooy dem àll yi, weñ yi mooy ñi ciy tong. Nga xam ne loolu mas nañ ko ci bëgg a téesal ko ci benn bis, ndax booba xareb Samba Sadio la. Samba Sadio ba xare ba amee, jëmmi alal ji ca bàyyi ko, dafa am Ibrahima Codé Diop dafa ñëw bëgg a jébbalu ci Sëñ Tuubaa. Sëñ bi ne ko ngir ma nangu jébbal gi da ngay delloo alal ja jóge woon ca xareb Samba Sadio ba noppi, ma door a nangu njébal gi. Ndax lan? Dañ koo faat ci kaw ay tuuma. Ñaari buur ba ak kilifa gu mag sax mas nañoo daje bëgg caa dij sëñ bi. Waaye keroog ba ñu waxtaanee, kenn ki ne kii daal li ma gis ci moom mooy ku ko daan am ndam, waaye kenn mënu ko daan, kon nañ ko bàyyi rek mu dem. Loola jaaxal na ca ñooñu, jommal leen ca. Ñu teg ca ab diir, loolu sësin la di 1300 asës, Sëñ Tuubaa woote yoonu murit, xëy def déclaration bu kenn mës a def. Booba daara ji fees na dell, ay ponk la ci nekk di kàngam, jàng xam-xam tax leen a jóg. Sëñ Tuubaa xëy laylatul xadr, 27 ci weeru koor, ba ca suba si di ajjuma, mu dajale daara jëpp ñu fees dell, mu ne leen: shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi rabbi asxaabaka bil himma. Yonent bi moo tuñanteeg man na ma yaral sa taalibe yi ci yitte ju kawe, waaye bu leen yar nag ci njàngum kese kepp. Daara ja tasaaroo, ñu néew des fa, fa zahabal jull wa baqiyal xull. Loolu mooy li Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Adagani wax. Loolu nag ba mu amee, jëmmi sëriñ bi ci boppam coow lu bari topp ko. Coow li mooy nit ñi ne daa woote na nañ ma topp. Na nga xam ne nag sayxu tarbiya, maanaam mbirum tarbiya mi ci saw jant, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Sayxu taalim moo amoon, mooy kuy jàngale àllarba ak i dibéer, di ami donga, bu nawet jotee ñu dem ca tool ya, barke topp la. Waaye tufu lor, barke topp la, foo jëm mbooloo dina topp, koo tuf li mu am ngërëm, Sëñ Tuubaa ko fi indi. Loolu Sëriñ Moussa Ka da koo jàngale ci leer.
Dafa wax ne ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant yaa ko def. Pajug aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuuba. Ku ciy bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamul, ndax gumba gistu leeru jant yéem naa Serigne Touba. Kamaalug rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matug sayyidil kawnayni leen jox Serigne Touba. Giñoon naa ne yaay wutaatu njol Màkka ci defar, ku koy sikk sàkkaa réere jagleeg Serigne Touba. Kon Serigne Touba moo indi tërbiye googu nga xam ne ab mën silaam mooy al ihsaan. Taxawaay boobu la Serigne Touba def.
Baay Faal defal ni sa loxo ci daa bay mam sa Ay badar ya dar ko mu ñëw Tuuba, Seex Murtala góor Yàlla ak
يا خير ربي خير المربي طيب تعالى بعد
يا خير ربي
يا خير ربي المربي طيب تعالى. Sëñ Bamba ki woon fi jaare jaam ñi yaa leen moom. Ci daay yaa xayra rabbi lu mooy rabbi tayyib taal be. Seex Moodu Bamba ki woon fi jaare jaam ñi yaa leen moom. Ci daay salli wala ala al-mudalli wa kulli Xaadim Rasul ki woon fi jaare jaam ñi yaa leen moom. Ilantiyaay madal xabiir huwa al-kabiir ana yabaara huwa al-kabiir huwa al-kabiir waaye am na liiram
Rabbun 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 buur la.
المنتهى المنتهى ولا يوصل بالكرام أو سلسة ميزة وجلب المرام أو سلسة ميزة وجلب المرام وملو الخلق كل الأمور ملو الخلق كل الأمور لا مغنيا أغنيتني عن الدين ما ذلك اليوم وسراجها ولقديته ومسكن حاجها أنصر أمة نبي أحمد مسلم عليه في محمد نصرا حسيسا يسمع الكبار ما زفار كل من بارا كل حديثة وفراق الكتاب هم الذين امتنع من متى رافع يرفع الكتاب والفرح والحديث صحاح زبرا.
جميعا دون سلبي ولتخراد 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 شرطة لبي لي أوصل لزي أريد والفعل بالراح بالوراء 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 يا مغلم بالوراء يا مغلم محمد فمي الحمد قصد لي المتقى وخذ لي ما وده ساقوت وجعت لي ما لا يسأل عتبا وجعت لي ما لا يسأل متبا كبد لصالحين متبا مدتلي مدله ما لا يفعل وليه شكر سلي بالأخفى وفتح كل من خاني فهرب لا يسأل ومن ساق يا الله يا رحمن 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 يا بصير خاطر يا رحيم يا نصار يا الله يا رحمن. يا بصير يا قادر يا الله يا رحمن يا بصير قادر يا رحيم يا نصير يا نصير الذي كمن بيح تنال الخرمان مشاق في شكر اسمه وجهك شكري الرحمن المالك الرحيم ذو أسماني كرمني.